As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Bismillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy teewlu fii ci Fasalu Ahla Zikr ak fépp foo xamante ni duruus yi mu ngi fiy agsi, maa ngi fay àgg. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax a baax, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad xafisahullahu wa raa. Dellusiwaat nañ ci seen ñeenteelu dars ci téere bu am solo bii di almanzumatu albayquniya, muy jàngale mustalahul xadis. Su ko defee tey ñu ñëw ci wama mu ne maanaam baytu juróom ñaareel ak wu juróom ñetteel ak wu juróom ñeenteel. Mu ne wama udifa linnabil marfuu wama li taabiin huwa almaqtuu wal musnadu almuttasilu al isnaadi min raawihi xatta al Mustafa walam yabin wama bi samci kulli raawin yattasil isnaaduhu lil Mustafa fal muttasil. Mu ne wama lépp loo xam ne udifa askaneef na ko lin nabiyi ñeel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, al marfuu, loolu mooy al marfuu. Nee na lépp loo xam ne dañ koo askane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam jëf la wala wax wala ak saxal, loolee lañuy tuddee marfuu. Moo xam sanad ba dafa dog wala mu jokk, du tee ñu tudde ko marfuu. Am na itam xeeti baat yoo xam ne bu ko ab saxaabi waxee day am àtteb marfuu. Lu mel ne ab saxaabi daal di wax ne mina sunnati kaza, wala mu ne umirna bi kaza, wala mu ne nuhina an kaza, wala ab saxaabi wax wala mu jëf loo xam ne xamees na ne mënula sukkandiku ci am xelam wala daal ci ijtihaadam ngir mën a xam loola, te fekk nag moom moomu, moom saxaabi boobu bokkul ci ñi nga xam ne dañuy jële ci ay nettali yoo xam ne dañ ko jële ci israiliyaat yi. Kon loola mu wax wala mu jëf ko day am àtteb marfon. Xadis marfon nag des na ko jëfe ci lépp ginnaaw ba mu saxee ne sart yi nga xamante ni day tax ñu nangu xadis daje na ci moom. Ndax du ne xadis bu ñu ne, maanaam du ñu ne bépp xadis boo xam ne dafa nekk marfon rek ñu ne xadis boobu wér na, déedéet, demewul noona. Mën naa nekk marfon ba noppi nekk munqati, te su boobaa du wér. Waaye marfon gi daal la nga xam ne moom lañ ci jublu rek mooy mbir la daal, wax la daal joo xam ne wala jëf lay doon joo xam ne wala bokk ak saxal goo xam ne daal dañ koy askane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wama xadis boo xam ne li taabiin dañ koo askane ab taabii, huwa moom al maqtuu, mooy al maqtuu. Nee na maqtuu nag mooy loo xam ne dañoo wax ne taabii sàngam nee na nangam wala jëf na jëf sàngam. Su ko defee nag ñoo xam ne kon waxi taabii moom ak jëfam nekkul loo xam ne lu ñuy jàppe dalil ci sariya la. Taabii nag bu ñu ko dee wax mooy koo xam ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nekk ab jullit te nekk ca njullit ga ba xëy faatu, kooku la ñuy tudde ab taabii. Misaal boo xam ne danañ ko joxe ci xabar boo xam ne maanaam maqtu la, mooy mi ngi mel ne waxi Xasanul Basri ji nga xamante ni waxoon na ko ne salli wa alayhi bidaatuhu, maanaam nit koo xam ne dafa topp bidaa, rawatina bidaa ci wàllu pas-pas, lu ci mel ne mu'taziluuna yeeg ñu ne yu mel noonu. Loola mu ne ab jullit mën na ñëw julli, mën naa ñëw julli ci seen ginnaaw, maanaam ñu nekk sa imaam nga nekk ci seen ginnaaw, nekk seen maamum, loolu mën naa nekk. Ndax lan? Nee na wa alayhi bidaatuhu, maanaam bidaa ba mu nekk moom la concerné, waaye yow sa yoon niw ci. Moo tax mu Xasanul Basri waxoon ne salli wa alayhi bidaatuhu. Kon Xasanul Basri moomu dafa bokk ci taabi'oon yi.
Moo tax bu waxee dara ñu nettali ko, loola dañ koy tudde maqtu lañ koy tudde. Mu ne wal musnadu, musnad al muttasilul isnaadi mooy lu jokkaloo isnaad min raawihi, tàmbalee ko ci aji nettaleem, te mooy ka nekk ca njaalbeenug sanad ba, xattal Mustafa, ba ca kañu tànn muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, walam yabit, walam yabin te daggul, walam yabin te daggul. Nee na al musnad mooy xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rekk lañ koy askane. Kon xadis mawquuf du musnad. Te it sanad ba du dog, maanaam du ñu rotal kenn ca sanad ba, kon su boobaa du nekk munqati, te it du nekk maqtu, te mooy luñ askane ab taabi'i. Déggin wi ci musnad mooy waxi jumhur, waxi jumhur moom la jumhur sukkandikoo. Ibnu Abdul Barr nag nee na musnad mën naa nekk muttasil comme mën naa nekk munqati. Ci misaal, Malik an Nafi an Ibn Omar an nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loole kon su boobaa bu amee nii, kon su boobaa mënees na koo tuddee musnad, waaye sanad ba dafa jokk. Waaw, waaye mu ne mën naa nekkit munqati, comme nga ne Malik ani Zuhri an Ibn Abbas an nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne fi ne nii lii musnad la, ndax wéer na wax ja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag munqati la, ndax ki nga xam ne moom mooy Zuhri déggwul, jotut a dégg ci nga xam ne mooy Ibnu Abbas. Ibnu Abbas lañ ci jublu mooy Abdullah Ibnu Abbas. Baytu juróom-ñeenteel bi mu ne wama xadis boo xam ne yattasilu day jokkaloo isnaaduhu ak càllalaam bi sam'i kulli raawin, ci déggug raawi bu nekk ci sanad bi, lil Mustafa, ba ci kañu tànn muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na fal muttasil, loolu mooy la ñuy tuddee al muttasil. Nee na xadis boo xam ne, nee na xadis maanaam xadis muttasil mooy xadis boo xam ne ñu nekk ca sanad ba, tàmbalee ko ca njëlbéenu sanad ba ba fam yam, ku ci ne dangaa dégg ca ka nga jële ci moom. Waaw, ku ci nekk rek dangaa dégge ca ka nga xamante ni moom nga jële ca moom. Su dee loolu la nag, lu mel ni riwaaya bil ijaasa da ciy génn ak yu ko nuru. Waaw, lu mel ne riwaaya bil ijaasa ak yu ko nuru da ciy daal di génn. Su ko defee nag ñoo xam ne kon muy marfon, di maqton, di musnad, di muttasil, du wér wala muy ñàkk wér. Waaw, tudde guñ ko tuddee tur yi du tax ñu ne lii kon xadis bu wér la, déedéet. Waaye seenu wér mi ngi aju rek ci ñu matal sart yi nga xamante ni moom la boroom xam-xam yi teg pour ñu xam ne xadis bi wér na, saxiix la, wala saxiix li xayrihi, wala xasan, wala xasan li xayrihi. Kon lii mooy darsu tey bi. In uridu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa lii de ak dabaatal la boo xam ne dañ koy def ci ad-darsu raabi ci almanzumatu albayquniya, ndax biñ koy jàngale dañoo def sabqul lisaan ci taabii yi. Biñ koy définir dañoo wax ne mooy ku gis yonente bi. Déedéet, taabii yi mooy koo xam ne dafa gis ku gis yonente bi. Waaw, mooy ku gis ab saxaabi rek, kooku mooy ab taabii. Waaw. Wallahu taala a'lam wa ahkam.